Coow li nga xamante ne fës na ak centre de redressement yi nga xamante ne nii Serigne Modou Kara moo ko moom. Ñu gis fa ci ay images yi nga xamante ne gannaaw gendarmerie nationale dem na fa. Traitement boo xamante ne teg nañ ko ay nit, te ña ko fa teg nekk ay nit yoo xamante ne nii ca la nga xamante ne loolu la ñu santaane woon. Idée bi bokk la ñu waxoon ci centre yi, jëfewuñ ko. Loolu lan la lay def en tant que professionnel de la santé?
Non, débat boobu dañ ko jëlee fitina. Dañ ko jëlee fitina ba tamit ñu ngi laaj est-ce que amul lu nekk ci suuf. Parce que centre boobu man jëfandu naa ko.
Bu Wakaam bi?
Bu non, bu daaru bu Géejawaay bi.
D'accord.
Daaru bu Géejawaay bi. Sama doom amoon na problème. Ah, ba Yàlla def mu nar a dee sax, ñu sauvé ko deux fois. Lii tax tey muy dund ba def média, tey muy troisième année de média quelque part. Ah, mais tey damay sant centre boobu. Centre boobu ni ñu fay duggee. Ah, man mi nekk médecin, j'ai été très prudent. Am na police bu nekk foofu ci Géejawaay, foofu laa jëkk a dem ne leen centre bi de gis naa ko. Ah, ñu ngi fay placer ay nit yoo xam ne ànduñu wax seen sago.
Oui.
Est-ce qu'il y a tous les moyens pour les prendre en charge? Ñu ne ma ñoom commissaire ci boppam moo ma toogloo ci bureau, ne na mosul dégg benn problème ci centre bi.
Donc ñoo la encouragé pour nga dem.
Première chose, voilà. Encouragé wu ñu sax, man tamit dama gëstu ba sonn, nekk médecin, nekk ak sama doom, may gis muy def ay overdose di bëgg a dee, mais mu jaral ma yëpp. Ah, ma ut fépp fu ma ko mën a defar, gisuma ko. Benn centre moo fi nekk, ay Français ñoo ko moom, moo nekk Mbour. Ñoom seen i boy, seen xale yi am problème la ñuy andi foofu, denc leen foofu. Dans les conditions yi ñu yaakaar pour le niveau de mon fils, mais mënu ma fa dem.
Teg nga fa sa tànk ci
Teg naa fa sama tànk, sama doom nekk fa, ma di fa dem tous les jours.
Noo gisee woon bërëb bi? Parce que ñun li nga xamante ne moom la ñu gis. Fu mel ni image yi circulé te bu Wakaam wuute na ak li nga xamante ne moom ngay wax ni.
Bon, léegi li ma xam man ci centre bi ma dem, d'abord balaa nga fay dugal sa doom, dañ lay signer papier ne la yaa ko fi indi. Yaa ko fi indi, yaa ñuy jox responsabilité ñu toppatoo la ko. Papier boobu signé naa ko.
D'accord.
Déposé ko. Man ñu ne ma lekk bi 20 000 francs la, ma dagg jox leen. Ñu ne ma nag xale yi des fois dañuy am yeneen i soxla, est-ce que mën nga fi bàyyi leneen argent de poche? Am na benn commandant bu fa nekk moo lay jox reçu, jox la benn carnet, lu ci xale bi jënd mu bind ko.
Kon titre yooyu ñuy wax ne ñu ngi koy teg ci yenn ci responsable am na.
Léegi nag li fa am mooy xale yu mel noonu tamit am na ñu télé ba mënatuñ leen dara. Man gis naa fa benn frère magistrat bu rey papaam, xaw ma bu rey mbokkam. Xam nga ñooñu tamit pour ñu delluwaat seen famille day difficile. Day dem ba famille bi tamit bu ñu amee placement yu mel noonu dañ ko fay bàyyi.
Lan lañ la wax ci centre bi lu dalal sa xel ba nga dugal fa sa doom? Dañ ne la addiction bi rek dina dañ.
Voilà.
Wala dañ koy dimbali
xale bi du génn, xale bi du génn bay mën a gis ñeneen ñu ko mën a jox kii bi. Mais kooku tamit xam naa du dëgg. Xam naa dans toutes les prisons, dans tous les centres, xale yooyu déjà bu ñu leen teree sax drogue bi, dañuy gën a gaaw a dee. Mooy syndrome de manque. Syndrome de manque, boo jëlee xale bu daan jël tant de dose, nga ne ko da nga koy dindi, mënul am. Kooku même en médecine, pour ñu faj ay ñu addiction, ay ñoo xam ne dañuy dépendre, il faut ñu leen di jox.
Ñu joxaat.
Au début sax drogue bi pure bañ leen jox. Récemment la ñu inventé benn médicament bu ñuy rox drogue, mais boo xam ne day andi effet yëpp. Donc pour te dire que centre boo gis, prison sax, yow ma jën ma gën a xam, def naa li fay daw moo gën a grave. Léegi nag am na ñoo xam ne seen famille dañu leen fa abandonné, abandonné total. Am na aussi en médecine lu ñuy wax misère humaine. Am na ñoo xam ne mën nga def loolu nekk, dutuñu nekk ay nit. La ñuy wax ay misère humaine. Misère humaine yooyu nag du ñu sangu, du ñu solu, du ñu lekk.
Jërëjëf.
Donc loolu tamit bu ñu demee ba jël centre bu mel noonu, lu ñu fa fekk rek nit ñi ñoo leen ko def, kooku tamit defe naa war nañ ko xoolaat.
Merci, merci beaucoup, docteur Babacar Niang, pour ce témoignage.